وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi ñuy seetaan yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen jataay bii di Yoon Wi. Nu fas yéene dikk tey nag ci tomb yu am solo, te mooy li nu tàmbali woon, ndax diine ji jenn la, moom la Yàlla mas di yónnee nit ñi bañ nekkee ci kaw suuf ba léegi. Waaye nag waxtu ne seytaane da koy jéem a xajamal ak di yàq pas-pasi nit ñi ak di fexe nu mu leen fàbbee. Waxoon na Yàlla ca bu yàgg ne ko la ughwiyannahum ajmain. Yàlla dafa dàq seytaane ngir doomu aadama. Xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa fonk doomu aadama te bëgg ko lool te taral ko. Ci fonkel googu dafa dajale mbindeef bi doomu aadama yi doog a feeñ, dafa dajale mbindeef yépp ne leen kaay leen jox ko cër, mooy nuyu ko nuyób sargal, mooy sujjóot bi mu leen defloo. Ka bañoon nag muy Iblis, Yàlla da ko dàq. Ba mu ko dàqee nag dafa mer, wax suñ borom ne ko dinaa fexe ba ñoom ñépp ma yàqal leen ba duñ dellusiwaat fi yow. Xam ngeen ne fii nu ne ab tukki la, Sëñ Tuubaa dara wax ne fii nu ne mooy bitim réew, fi ne kër gën jóge dëgg-dëgg mooy fa Yàlla subhaanahu wa taala, foofii lan delluwaat. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ki gën a texee di gën a tumurànke ndeysaan ci jaam ñi mooy ki delluwaatut, foofee mooy kër ga, fii du tus. Seytaan nag yittee mooy bul delluwaat. Yàlla nag ci yërmande mu dinu yabalal nit ñoo xam ne ñooy jàpp suñ loxo yóbbuwaat nu fa moom. Yéen ñooñee nag ay yonente lañ daa doon, ba yonente yi jeexee ay nit Yàlla yoo xam ne Yàlla leen di waajal yu ñëw di yeesalaat diina ji, di leeralaat yoon wa nga xam ne mooy tax nga delluwaat foofee. Yoon woowee nag lañ tàmbalee leeral, wax ne ginnaaw sëriñ bi moo mujj ci ñi ñu xam ci ñi yeesal diine, si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, dëkk fii ci Sénégal. Waaye bi mu ñëwee da ko leeral jaare ko ci tasawuf. Ci tasawuf mu am ay nit yoo xam ni xëy na ay mbokki jullit lañ, waaye ñu doy waar lañ, ñoo xam ne seen yitte mooy yàq, ndax yàq nañ derub tasawuf ba nit ñu bari xamuñu ko. Waaye biir tasawuf dañuy gis mu nekk ay turuq, ay tarixa yooyu leeral nañ ci lu bare bari. Waaye ñoo ngi doon leeral ne booy dugg ci lislaam nga jaare ko ci tarixa mooy li gën a wér, mooy li ëpp solo itam. Tarixa yooyu nag dugg ci solo su mu am ci lañ nekkoon di ko leeral. Wax nañ ci yu bari. Biñ ci mujjee wax mooy booy dugg ci tarixa du dara lu may jëmm ji nga xam ne boroom xam-xam la buy jëfe xam-xam, ragal Yàlla, jaamu Yàlla ba Yàlla defal ko fatxu, mu diggamu boroomam ratax, mu am ndigalul jàpp ci loxoy nit ñi ngir leeralaat leen yoon wi. Jëmm jooju ngay jaayanteel, ndax moo fi teewal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw yonente bi ñi ko fi teewal ngay wax. Gis nga ginnaaw yonente bi, yonente bi dana woon man kuntu mawlaahu fa haada aliyun mawlaahu. Képp koo xam ni sa kilifa la, man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Aliyu mii sa kilifa la. Hadis boobu mooy indi jafe-jafe bu bari diggante chia ak sunna. Chia yi dañ ne kon Aliyu moo war a jiite wàllu adduna gi, wàllu alaxira ji, diine ji yëpp moo ko war a jiite lépp. Ahlu sunna muy nun ñi dañ leen wax ne kat loolu mooy wàllu diine ji ak wàllu baatin gi ak wàllu ruux gi, dégg nga, ak tërbiya gi. Waaye wàllu adduna gi moom du ceegee ni ñoom waa kër yonte bi ñoo ko war a jiite. Waaye yonte bi lam doon joxoñ mooy kee mooy donnu, dégg nga, am wàllu xam-xamam ak yaatal diine ji ak leeral ko ak yi ci aju. Yaa ngi dégg, loolu yi ba tey du fi jóge nag, du fi jóge Waxtu woon dana am jëmm joo xam ne moom la Yàlla tànn mu nekkal fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawu diine ji ak di ko leeral. Kookee nag si Ahmadu Bamba mooy ki ci mujj. Dégg nga, wax nañu itam ni tarixa yooyu li mu bari bari dugg ci dafa am solo su rëy ju ci ne. Dinañ indi solo yi nga xam ne moo nekk dugg ci tarixa kese, dooga nag dugg nag ci tarixa bi nga xam ne moom moo ci mujj muy si Ahmadu tarixa murit, dugg ci yan solo moo ci ne. Wax ne la ci jiitu mooy tarixa boo ci dugg dara lu may de ngay jaayanteeg jëmm jooji mu wax nga xam ne moo fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te jaayante day lu rëy ci lislaam. Yàlla wax na ci alxuraan loo xam ni day tegtal ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci jaayante bi fi ne. Wax na laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara. Maanaam aaya bu rëy ngi noonu, mooy Yàlla jullit ñi doon jaayanteeg yow yonente bi ci ron garab ga, Yàlla gërëm na leen, jox na leen ngërëm, gërëm na leen te demuñu fenn. Kon jaayante secret yu bari da cee ne. Waxoon naa ne Salamatu bnul Akwa saxaabi bu mag la, te saxaabi kenn du ko tuumaal ci naafeq. Jaayante na ba noppi yonente bi ne ko jaayante waatal, te yonente bi du fo. Kon jaayante yu bari yooyu ak yooyu dafa am mbir yu ci ne. Gis nga Yàlla aaya bi bi mu waxee laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariba wa maganima kathiratan yaxudunaha wa kaana allahu azizan xakima. Waadakum allahu maganima kathiran taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum wa litakuna ayatan lil muminina wa yahdiyakum siratan mustaqima. Diggante boobu ay asraar yu bari mi ngi ci. Mooy wane na ne kon da nga am sakinal qalbiya, xol bu sell bu dal ci jaayante dugg ci nit Yàlla yi rek lañ ko mën a amee. Wane na itam fatxu lu mooy li ëpp solo ci li nit di am, te mooy kiiraay lëndëm li dox sa diggante ruux ak sa jëmm ji, ñu Yàlla muril la ko ba sa ruux mën a dund, mën a fàttaliku. Ruux xam nga ne yàgg na fi, bi ngay juddu dañ koo indi rek, waaye mi ngi foon. Alastu bi rabbikum ba ko Yàlla wax boobu ruux gaa ngi fi, yow fi ne yàgg nga fi. Sa jëmm ji itam ruux gi da koo dëkki rek, kees la rek ci ruux gi, mi ngi mel ne mbubb mum sol. Ruux googu nag nit Yàlla yi boo ñëwee buñ la tërbiyaa fexe ba sellal la, dindi ci yow xeeti jàngoro xol yu bare bari, da ngay mujj dem ba sa ruux fàttalikuwaat. Yaa ngi dégg, nekkaat maanaam dund ci Yàlla subhaanahu wa taala, fa maanaam xàmme lu bare bare bari. Loolu la ñuy tudde fatxu. Loolu nag aaya bi mas na cee dégg ne mi ngi ci jaayante. Fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariba wa maghanima kathiratan yaaxuduna, mooy yeneen mbir yu bare bari. Kon leeral nañu loolu moo ci jiitu, loolu rek jaroon na bokk ci tarixa muy jaayante googu mu wax. Waaye waxoon nañu itam ñaareel bi mooy boo duggee ci tarixa lañ leen njëkk defal mooy talqiin la, sala ak tudd Yàlla goo xam ne mooy wirdu tarixa yi. Loolu it rek jaroon na dugg ci tarixa, ndax tudd Yàlla, Yàlla ci mu wax ci alxuraan ne na bari. Man damay wax lu bari ne tudd Yàlla ci alxuraan kasiran la sant. Udkurullaha dhikran kathiran, ya ayyuha alladina amanu udkurullaha dhikran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakarallaha kathiran kathiran wa dhakirina allaha kathiran. Fu mu ko tuddee ci alxuraan day wax na bari. Tudd Yàlla googu nag lu mu bari bari nag boo ci too dollee nag am ci ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy li ci ëpp solo, mooy li gën a gaaw. Ndax Sëñ Tuubaa laaj nañ ko ci diiwaanu Silkul Jawaahir, tudd Yàlla yi ñu jël ci téere yi rek di ko def, mu ne leen loolu ku koy def da nga ci am yoolub tudd Yàlla rek, waaye mbir yi ahlu tasawuf di wax mooy secret yi dëgg-dëgg yi nekk ci nit Yàlla yi ci ndigal li lay bàyyi ko. Moo tax nun li ñuy def ni fi ne ndigal lépp ci yonte ba lay bàyyi ko, yonte bee ko digal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa digal ko masalan diw, mu diw ko diw, mu digal ko kenn ci nun. Maanaam silsila boobu loolu mooy yonte bee la digal ba léegi rek. Bu ko dee kon loolu rek jar na ko. Loolu it mooy wax ne itam luñ ci wax it ci lislaam la, ndax talqiin muy sa ak tudd Yàlla loolu ci yonte ba la bàyyi ko. Leeral naa ci xadiisu Saddaad ibnu Aws boobu te imaam Ahmad ibnu Hanbal nettali ko ci musnadam bi, leeraloon naa ko, du ma jaaraat. Mooy yonente bi da leen wax ne ngeen tëj bunt bi, ñu tëj mu saleen baatub laa ilaaha illallaah. Loolu mbooloo mi la ko sax, waaye daana ko jagleel kenn, masalan Sayyidina Ali ibnu Abi Talib. Dégg nga ci xadis bi imaamu Tabaraani nettali ak Bazaar bi isnaadin xasan, wax na ca moom Sayyidina Aliyu moo ma sa wax yonente bi ne ko dama bëgg nga tegtal ma yoon wi gën a gàtt ci àgg ci Yàlla te gën caa yomb boole ci, dégg nga, te gën cee boole ci. Yonente bi ne ko Li ma lay digal mooy na nga sax ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Seydina Ali ne ko nit ñëppay tudd Yàlla, ah dama bëgg nga jagleel ma loo xam ni duma ko bokk ak kenn. Nee na yonte bi ne ko afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah, walaw anna samawati wal ardina fi kifatin wa laa ilaha illa allahu fi kifatin la rajaxat bihinna wala taqumu saatu wa ala wajhi l ardi man yaqulu allah allah. Mooy da ko wax ne ko xanaa xamoo ne li gën ci li nit mas a wax mooy man ak yonente ya ma jiitoon yépp, li gën ci li nit mas a génn ci gémmiñam mooy laa ilaha illallah, bul ko xeeb. Wax ko ne ko asamaan yépp ak suuf sépp bu ñu leen tegoon ci benn balance, teg laa ilaha illallah ci benn balance, maanaam asamaan suuf yépp danañ wàcc, mooy bii dana leen not, moo leen ëpp doole fuuf moom laa ilaha illallah. Baat bu rëy ngi noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne yowmal xiyaam nit ki danañ ko wan ay jëfam maddal basar, muy xool foofu bëtam yem, lépp di ay ñaawteef yu mu def. Waaye nee na day tiit lool, tàmbale tiit, waaye wenn këyit la Yàlla yebal rek mooy laa ilaha illallah bu mu mas a wax, muy def lu mu romb far ko, lu mu romb far ko ba far lépp, ndax moo ëpp doole yi ci des yëpp. Kon baat bu rëy ngi noonu. Seydina Ali nag bi ko yonte bi waxee loolu, Seydina Ali ne ko léegi nan laa koy defee? Mu ne ko nag kaay, da ngay gëmm say bët, ndax li feeg yaa ngi xool sa bët lu mu gis rek xel da koy xalaat. Moo tax nit Yàlla yi itam ku ñëw li yëpp bu ñu lay sax dañ lay wax ne li ci gën mooy nga def ko ci benn jataay, toog jublu penk te teewlu, gëmm sa bët, loolu lay jariñ teewlu googu. Mooy ndax bu fekkee da ngaa xool li sa xel day xalaat loolu, boo gëmmee nag maanaam boo ub nga buntub xalaat yi, bu ko defee Yàlla rek ngay mën a xalaat. Bu ko defee moo tax yonent bi ne ko da ngay gëmm say bët te diglu li may wax, su ma waxee nga wax, daal di koy sa laa ilaha illallah boobu. Kon loolu gis nañ ne yonent bi daana ko sa par kenn, waaye daana ko sa mbooloo itam. Du boobu zikr itam, zikr yu bare bare, laa hawla wala quwwata masalan. Sayyidna Abu Hurayra nettali na bi, Ibnu Sunni nettali na ko ci amalu yawmi wal layla, amalul yawmi wal layla, wax na ne Abu Hurayra radiyallahu anhu, Sayyidna Abu Hurayra wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku xëy suba wax maa sha Allah laa hawla wala quwwata illa billah ashhadu anna allaha ala kulli shay'in qadir. Nee na loolu ku xëy suba wax ko, jullit ñëpp la ko wax loolu la ko sax, ku xëy suba wax ko des na la wërsëgal yiw bis boobee, lu diw ayit des na ko dàq, du jëm si ci yow. Dégg nga, ku ko wax ci guddi itam noonu des na la wërsëgal mboolem luy wërsëgi lu yiw guddi googe yépp des na la ko jox. Dégg nga, te lu diw ayit des na ko dàqal. Kon loolu day wane ne yonent bi daana ko sa ñëpp, waaye sana ko kenn itam. Abu Musa al Ashari masalan, Sayyidina Abu Musa al Ashari wax na ne damaa dégg yonent bi mu wax laa hawla wala quwwata illa billah. Nee na daal di ma ba mu yëgee ne maa ngi fi, mu ne ma yaa Abdallah ibna Qays ala adulluka ala kalimatin huwa ala kalimatin min kunuzil janna. Xanaa du ma la sa baat boo xam ni, du ma la tegtal baat boo xam ni dafa bokk ci ndàmbay aljana ya, dafa bokk ci koomi aljana ya, xam ne bokkul ci àdduna, min kunuzil janna. Nee na ma ne ko ah kay, loolu kay soxla naa ko. Mu ne ko da ngay wax la hawla wala quwwata illa billah. Noonu la ko say itam Muaaz ibnu Jabal ci xadis bi imaam Ahmad nettali ak Abdurazaq, te muy xadis bu wér, wax ne Seydina Muaaz wax ne yonte bi moo ko wax ne ko ala adulluka ala baabin min abwaabil janna, xanaa doo kaay moo ma tegtal la buntu ci bunti aljana yi, mooy buntu ci dem ci ndax àjjana dëgg-dëgg mooy jannatu alwusuli ila allah, jannatul maarifati billah, àjjana dëgg-dëgg mooy àgg ci Yàlla. Léegi mu ne kaay ma tegtal la buntu ci bunti aljana yi. Seydina Muaaz ne ko ah kay, mu wax ko laa hawla wala quwwata illa billah, de ko wax. Abu Dharr al-Ghifari itam noonu, loolu la ko yonte wax. Kon nañu gis ne yonte bi noonu la daa sa kenn kenn, waaye dana leen sa par mbooloo. Loolu foofu la ko mutu sayu fay jëlee, mooy ku ñëw ñu sala ak tudd Yàlla goo xam ni ñoom it dañ caa am ndigal lu jóge ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko dee loolu boo ca saxee diir bu néew mu jeexital ci yow. Tudd Yàlla bari na jeexit yoo xam ne insha allah danañ ci ñëw. Kon loolu it waxoon nañ ne leen rek la ci loo xam ne ma jar na nit ki dugg ci tarixa. Bokk na ci leneen itam mooy ci tarixa lañ gis ñuy def lu ñuy wax tazkiya. Tazkiya mooy sellal ruux, raxas xol, dugal ci li baax, génn ci yu bon yi. Xam ngeen ne cër yi doomu aadama yépp, cër bu ci ne am na lu muy dugal ci xol. Bët am na yu bari yu muy dugal ci xol, ndax yi muy gis yépp ca xol ba lay àkke ji. Waaw, ay lëndëm lëndëm yu bari la ci dugal. Feebar yu bari itam cër yee koy dugal, ndax loxo bi day dugal, bët yi dugal, nopp yi dugal, tànk yi dugal, lépp fi ne lu ci ne lam def ak jeexital day jeexital ci xol ba.
Ndax yonent bi waxoon na ne boo defee ak mooy yàlla fi dañ lay tombal tomb bu ñuul ci sa xol. Yaa ngi dégg? Kon xol bi moo tax day gaaw a feebar, ndax yi tabbi ci moom dafa bari, yi koy xajamal dafa bari, rawatina xeeti bàkkaar yi nga xam ne moom daa sax ci xol moom, lu mel ne rëy, nga xam ne ay jàngoro la, ay feebari xol la. Lu mel ne rëy, kooku feebar la boo xam ne day dal nit, ci xol lay ne. Lu mel ne ngistal, nga xam ne yow li ngay def da ngay bëgg nit ñi gis ko. Yaa ngi dégg? Yooyu noonu feebar la yoo xam ne des koy faj. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan nan lañ koy faje ak saafara bu ci ne nan leen mooy wane ne lii feebar la, feebar bi nan lañ koy xàmmee, jàngoro yi nan lañ koy xàmmee. Léegi yooyu nag, ginnaaw feebar yooyu nag, leen rek moo ko mën a dindi, mooy li ñuy wax tazkiya dong moo ko mën a dindi. Yaa ngi dégg? Tazkiya nag lu yaatu la, nit ki mënu koo defal boppam, ndax yow nit ki boppam da koo jege te daa gaaw a naw boppam, daa gaaw a maa lim def da koy gaaw a naw, day gaaw a neex ci moom, day gaaw a bëgg ci lim def. Maa li nga def lum doy waar doy waar fi ne yow day rafet ci sa bët. Moo tax ngir nga tazkiya sa bopp yow kese lu jafe-jafe la. Loolu moo indi maanaam jullit ñi ci jamono yonente bi ñu daa dem, yonente bi moo leen tazkiya. Danañ ci indi léegi ay yu ko leeral. Bu dee ginnaaw yonente bi itam, ñi fi nekkal yonente bi, da nga di sëriñ su baax si nga xam ne ñoo jaar ci yoon wi ba àgg ci dëgg-dëgg ragal yàlla, ñooñu ñooy tazkiya nit ñi. Dégg nga? Bu ko defee bu ñëwee li ñuy def mooy taxliya ak taxliya ak taxliya lañ koy defal. Mooy dañ koy génne ci, dañuy génne ci moom jikko yu bon yooyu, fexe ba dugal ci moom jikko yu baax yi. Bu ko defee mu daal di am lu ñuy wax fatxu, mooy mu delluwaat fa mu nekkoon rek. Ruux gi daal di fàttaliku. Xam nga ruux moom yàlla da wax ne fa zakkir, yàlla da wax nañ ko fàttali, ndax mi ngi fi woon, yàgg na fi, xam na itam. Te bu fi jógee itam benn mu delluwaat ca sunu borom ca pays yu kawe, wala mu delluwaat fa fu yàlla musal ca feneen fa safaan ba. Waaye nag yàlla da wax ne kon nañ ko fàttali, wa zakkir, wa zakkir ak fa zakkir in nafaati dhikra ak wa zakkir ko sayadhakkaru ma yaxsha, sayadhakkaru ma yaxsha ak in nafaati dhikra li mu wax de, inna dhikra tanfaul muminina. Mi ngoog. Léegi nag tazkiya boobu yonent bi moo ko daa def. Yàlla subhanahu wa taala, gis ngeen bi mu ko yebalee dafa wax ne huwa alladi baata fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mooy yàlla moo yebal yonente bi, bi mu ñëwee mu leen di leeral alxuraan, di leen tazkiya, doog tàmb di leen jàngal. Yaa ngi dégg? Wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Gis nga Seydina Ibrahima ba muy ñaan yàlla yabal ci nit ñi, mooy nit ay nitam rek, yàlla yabalaat ci koo xam ne moo leen di jàngal ak di leen tazkiya. Moom ñaan nga dafa wax ne rabbana waj'alna muslimayni laka wa min durriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaaba la jiital wal xikmata wa yuzakkihim doog ko ca teg. Mooy ne dama bëgg nga yebalal leen ñoom nit ñi ku leen di jàngal, dégg nga, di leen leeral téere bi, doog a tàmbali nag di leen tazkiya. Waaye yàlla bi mu koy nangu ñaan gi da wax ne laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Maanaam tazkiya bi la jiital, mooy tërbiya gi ak raxas xol bi. Dégg nga, loolu aay yi mu ko wax yëpp ci alxuraan noonu la ko waxee. Kon yonent bi loolu moo doon mission, mooy mu tazkiya nit ñi, jàngal leen yoon wi nga xam ne moom la yàlla bëgg, mooy tax nit ñi delluwaat fa yàlla ci jàmm subhanahu wa taala. Foofu it ci aay boobu dañuy xam ne ñaari mbir am, mooy tazkiya mbirum boppam la, taalim itam mbirum boppam la, muy jàngale mbirum boppam la, tërbiya gi yarub xol bi itam loolu it yar ruux gi loolu it mbirum boppam la. Ndax suñu borom da ko teqale ci aay yi mu ko wax yëpp, da ko teqale, benn bokk ci sa morom. Dégg nga, li ko waral mooy dafa am ñaar yoo xam ne boo ko jàngale mooy dalay waxal mbir mi, mooy dalay wan ak wér, la lay leeral wér, njariñ yi ci ne ak nan ngay def ba wér ak yu dem noonu. Waaye loolu wut nag yow nga wér nag far benn fi ne nga ku xiif ñu lay leeral ak xiif nam mel ak ya ca ne ak coono ba ca ne ak la ngay jànkonteel, loolu ak yow nga xiif boole ci ñaar yu bokkuñu. Xam nga, dégg nga, ki nga xam ne dañ koy leeral dëddu masalan adduna ak yi ci aju, moom mu dëddu far benn, ñaar yoo xam nga bokkuñu. Dégg nga, maanaam nit ki itam mën naa xam ak dëddoog lay tax a dëddoog yëpp mën na ko xam ba pare, waaye moom du dëddu.
Mooy mën ngaa jàng ba ne ar te du tax nga jege Yàlla, du tax nga sa diggante Yàlla dara tax ji, du tax itam sa xol jag, du tax du tee nga fees dell ak i jàngoro ak i jafe-jafe. Dégg nga, gis nga. Kon loolu mooy li mënta ñàkk, muy tazkiya boobu. Tazkiya boobu nag tasu tarixa yépp boo ñëwee dañ la wax ne moom lañ lay defal. Yaa ngi dégg, du ma weddi ne am na ci ñuy tuddoo nit Yàlla yi di yàq ak di def ak njabar ak yeneen ak yeneen. Loolu am na ci foo gis nit ñu baax rek am na ñu bon ñu rax seen biir, waaye ñu wér ñi ñi ngi ci ñooy borom tarixa yi dëgg-dëgg. Xam ngeen ñu wér lañ te lañ ne lu wér la. Ñoo tax may wax ba may wax nit Yàlla yi fii ak borom tarixa yi ak ñi ñuy jëbalu ci ñoom. Gis nañ itam suñu borom wax ci alxuraan ni maanaam yebal ab yonent ci moom ngir mu jàngal nu loolu, Seydina Muusa. Fekk suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, ku Yàlla narut ci moom jubal ko da ko dul booleeg waliyun murshid. Gis nga mu yebal Seydina Muusa ca jaamu bi Yàlla boobee, ba mu ñëwee dana ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, irshad boobu laa fi sàkku si. Moom la wax jaamu Yàlla ba mu ñëwee itam da ko tegali sart, mooy fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran. Yaa ngi dégg, mooy boo ñëwee bu ñu àndee itam bul bari ay laaj. Maanaam tazkiya ak taalim bokkuñu. Taalim moom da ngay laaj moo tax nga gën a xam. Bii itam da ngay ñëw joxe sa bopp te rafet njort te ànd ak yéenu ju sell, ñu di la jaar la ci yoon bi ba nga àgg. Kon xam-xam bu ne itam dafa am ñu koy jàngale. Alquran am na nu ñu koy jàng. Ku koy suba rek soobu di jàng alquran yi doo xam ulumu tajwid ak ahkaam yi. Noonu la xam-xamu tasawuf bi yem ak tazkiya noonu yem. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen ba jataay bi ci topp insha allahu taala. Noo ngi jégalu ñëpp di balaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.